Léegi déclaration boobu Khomeini defoon ak posture bu mu indi ne damay tasaare wilayatul faqih, mooy doctrine chiisme, parce que yeneen yëpp dañoo war a jóg, bii moo baax, moo am doole, moo set, moo sell, yeneen yëpp dañu fa war a jóge. Data mu koy imposer nit ñi, du am waxtaan, du am dara, far force la. Léegi loolu moo indi arabe yi révolté wu, am position politique jëmale ci Iran. Mooy Iran kat kon politique am ak lim teg idéologie mooy dafa bëgg a nangu réewu arabe yi. Tàmbali na ko ci Irak, jéem na, sottiwul, mais Iran mi ngi ci defar ay armes, te saa bu amaatee dañuy ragal suñ kaw la jëm si waat, parce que jéemoon na ci Irak, sottiwul, mi ngi defar waat. Kon bu sottee dañuy waat. Léegi loolu moo indi problème bi am. Problème bi am, loolu moo ko indi. Moo indi monde musulman bi am taxawaay jëme ci beneen bi. Posture Iran ba léegi jeexul. Moo Iran dafa dem Yémen, armée ñu tuddee Alxawsiyun, ku ñu tuddee Abdul Malik Alxawsi, ñu jël ay missile dóor ko mu jëm Màkka. Loolu ñëpp fekkee nañ ko fii. Dóor ay missile mu jëm Màkka. Défense bi nga xam ne mooy militaire u Arabie Saoudite daal di intercepter ay missile yoo xam ne yii Màkka la jëmoon, yii Médine, yii Riyad la jëmoon, yii Jidda, yii Qasim, yii feneen.
Te Iran la jóge.
Te Iran la jógee. Léegi bu fekkee Iran dafay viser loolu, lu day waar la. Yemul foofu, dem ba ni jullit ñi Kaaba gee ñuy dem di fa aj Màkka di ko wër, Kaaba gi dafa am sobe, dañoo war a xaar ba imam Mahdi génn setal ko, indi ko Iran, ñu door a aj. Aj Màkka bi ñuy aj nii valable. Dem bi ñuy dem ni dinañ dem rek juste pour def ko, mais pour préparer vrai aj Màkka bi. Léegi ab réew bu nekkee ci biir monde musulman bi am doctrine boobu di ko dawal, day indi division. Jullit ñi dañuy séddali ko. Ñii dañ naan li mu wax ànd nañ ci, ñii ne ànduñu ci. Ñi nga xam ne dañoo jàpp ne kii li mu wax ni dafa offensé seen ngëm-ngëm, mais dañuy am position ak parti pris jëmale ci état boobu, jëmale ci doctrine boobu, jëmale ci kuy véhiculer loolu. Léegi lii moo indi divergence bi am ci monde musulman ci doctrine boo xam ne Imam Khomeini bi mu ñëwee ci révolution 1979 lancé ko, lii la indi ci monde arabe, mooy damay nangu réew yi far force, da ngeen di gëm lii wala ma jaay leen doole. Xeex bu métti dox digganteem ak Irak, xeex bu métti métti dox ci ba ni Khomeini génne àdduna, ndam loolu amu ko. Mais bi mu demee, Ali Khamenei mi ñëw, nga xam ne moom lañ faat ci xeex bi, continuer doctrine boobu. Léegi yemul foofu, ba ma bàyyi xaw siini nga dem Syrie. Bachar Assad bi mu fa nekkee bokk ci kuréelu Chia, mais ci beneen xeet bi ñu tuddee Nusayriya. Bi printemps arabe amee 2011, mu jaar Libye, jaar Égypte, jaar Tunisie, président yu bëri daanu ci monde arabe bi. Bachar war a daanu, dafa daw dem Russie wuti force, mais yemu fa, dafa dem Iran ne leen su ma daanoo da ngeen ci daanu, te ñun ñoo bokk idéologie, li ngeen gëm laa gëm, te arabe yi dinañ jàppale ñii xeex ak man, rebelle yi, pour ñu daaneel ma. Léegi mu am ñaari camp. Russie nekk fa di jàppale li nga xam ne moom mooy pouvoir Bachar al-Assad, tubaab yi ak naar yi def coalition di jàppale rébellion bi pour ñu daaneel Bachar al-Assad. Bachar daanu na, mais laata muy daanu dafa duré, mu rey lu bëri, massacré ay ville, mais sécurité intérieure dëkk bi da koo bàyyee woon ay milices ñoo xam ne mën naa la tuddal lu demee ni xarakatu Nujaba bi nekk Irak, bi ñu tuddee xarakatu Nujaba. Mën nga dugg nga def say recherche lan lañ def Syrie bi ñu demee ci yabalu Iran. Nu ñu tuddee xarakatu Seydu Shuhada jóge Irak dem fa. Bi ñuy dem, Xaasim Souleymani bi nga xam ne moo jiite woon garde de révolution bu Iran te américains yi gaañ éliminé ko ci at yi passé. Bi mu demee dane Muawiya waxal sa sët yi dellu si waat nañ, dellu si waat nañ, dinañ taxawal lii, nangu nañ sa dëkk, dinañ fi taxawal li nga xam ne moom mooy suñu idéologie. Léegi loolu moo indi divergence bi am ci monde bi, ci monde bi nga xam ne kii danaan du ma far ak Iran parce que idéologie bi mu am ak posture bi mu am jëmale ko ci musulman yi, ak jàpp ne li mu gëm, gëm-gëmu iranien yi nga xam ne ay perse lañ, du ñuy arabe, ay iranien lañ, dañ ko war a tas ci monde musulman bi, tas ko ci monde arabe bi far force, ku ko gëmul ñu jëflante ak yow. Loolu moo indi divergence yi nga xam ne moo am ci monde musulman bi jëmale ci Irak. Man sama wax sama position, dama naan Iran missile bu mu dóor mu dal ci Amérique dama ciy kontaan, missile bu Iran dóor mu dal ci Israël yàq fa dama ciy kontaan, mais Iran dama koy condamné, dama koy xeex ci pas-pas bi mu am ak idéologie bi mu am, bugguñu ko imposer ak jàppee ñun nit ñoo xam ne ay nitu sobe lañ, ak di saaga saxaaba yonent bi alayhi salaatu salaam, ak di wax ne alxuraan bi ñu yor nii complet wul, nañ xaar ba Mahdi génn jox ñu alxuraan bu complet bi, parce que yonent bi alayhi bi muy dem saxaaba yi dañoo nëbb benn partie alxuraan bi. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy reproché Iran. Loolu mooy li nga xam ni mooy kenn du ci ànd ak moom, kenn du ci ànd ak moom, mooy ngëm-ngëm gi mu am ak pas-pas bi muy tasaare di ko développé ak taxawaayam ci icône jullit ji muy saxaaba yi, jëme suñu téere bi ak jëme ci Màkk ak jëme ci ñun ñi. Amérique nag képp ku koy toroxal ñu applaudir, képp kuy toroxal Israël ñu applaudir.
Mais du tee nag Iran it dañ koy wax ne li posture bi nga jël du posture bu baax, tege baatal ci yoon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiq te defal ko ñoom ñëpp, di ñaan suñu borom mu jéggal ñu suñu rëcc ci weeru tedd wi. Di ñëw di tontu ay lënt yoo xam ne ay manipulateurs ñoo koy tasaare ci boppi ndaw ñi nga xam ne xamuñu. Manipulateurs yooyu nga xam ne dañuy def ay manipulation ci lee nga xam ne moo xew ci Moyen-Orient, diggante Iran, Israël ak Amérique. Te ñiy def manipulation yi aw nit lañ wuy askanoo ci daawa salafiyat, salafiyatul muasira gii ñu tuddee ahli sunnati wal jamaa, di askanoo ci ahli sunnati wal jamaa, maanaam di askanale seen bopp ci ahli sunna wal jamaa, donte nag ahli sunna jamaa alxas moom bokkuñ ci. Alxaafid ibn Abdil Bar rahmatullahi alayhi nee na: wa qaala qawmun muntasibatun ila sunna, comme ni ma ko waxee ci al istidkar, muntasiba la leen tuddee. Alors léegi sax loolu taxu ñu wax. Léegi manipulateurs yu ñett ñii la wala ñaar ñii ñoo ci gën a siiw. Am na ñeneen ñu ci wax, waaye ñooñu dañ koo jër moom jëriñoo toon wax dëgg Yàlla, ndax Mor Ke, oustaz Mor Kebe ak oustaz Omar Diallo, ñaar ñii la. Gis naa ñeneen ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ña nga cay wax, waaye ñooñu wax dëgg Yàlla laa naaqata lahum wala jamal fil ilm. Ay farag Yàlla, am na booy bu tudd farag Yàlla nga xam ne xamuñu daa nekk fu ñuy taxaw, ñooñu taxuñ may tontu. Ñaar ñi nga xam ne au moins ñi ngi jéem a góorgóorlu di wax ci xam-xam. Xëy na ku ne xam ne ni Iran maanaam te chia ga moo fa ëpp doole, maanaam chiisme moo ëpp doole Iran. Moo tax ñuy wax ni Iran ay chiite lañ, waaye tekkiwut ni Iran ay chia doo nga fa nekk, ay sunnite nga fa, ay ahli sunna nga fa. Particulièrement ci kuréel ahli sunna sufiyanke nga fa. Ñu xam leen nag ahli sunna, ñun ahli sunnati wal jamaa takfiruñ ashia bi sifatin mutlaqa. Loolu dafa war a leer. Boroom xam-xam lislaam yi jiitu takfiruñ ashia bi sifatin mutlaqa, bal ñu bëri ci salafu saalix kaanu chiiyin. Ñu bëri ci salafu saalix amoon nañ ak tashayu, donte degré biñ ci àggoon nag bokkut ak tashayu gi. Mooy li alimaamu Dahabi di wax ne maana tashayu ci salafu saalix, donte am na ko demee ne Xaafid ibn Xajar wala alxaakim dañuy wax ne maana tashayu ci salafu saalix am na ci salafu Abdurahman al Awzaa'i ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo amoon pas-pasu tashayu. Kon moo tax boo xamee ne kon am na ci salafu saalix ñoo xam ne ñi ngi jariñu seen mbind, ñoo xam ne amoon nañ lëf ci tashayu bañ leen wax ay chia, ba ci Saxiix Buxaari, Saxiix Muslim, ñi nettali ahadis yi am na ci ñoo xam ne ay chiite lañ, donte duñ ay chiite bi ma ci maana bi nga xam ne moo gën a tasaaroo te ñenn ci borom xam moom lañ leen balaamee, ndax yooyu ay maana yu mën a jéggale la, taqdimu Uthman ala taqdimu Ali ala Uthman wala ak yu mel noonu, comme ni ko Zahabi waxee ci njëlbeenu Misaan la defe naa, wala Xaafid ibn Xajar mooy fàttati ñaar am na ko ci wax ak alxaakim. Kon boo demee ci alfarqu bayna alfiraq bu Abdul Qahir ibn Tahir al Baghdadi, nga xam ne quatrième siècle la doon dund, rahimahullahu azza wa jal hijriyan, bi mu liiree ci téere bi tudd alfarqu bayna alfiraq, bi mu liiree kuréel chiite yi, maanaam takfir al chia mutlaqan, dafa am ay kuréel yu mu ci tànn ne ñii ay yéefar lañ ci sababus nangam, daal ne ahlu sunna dañ leen takfar ci sa sababus nangam, waaye takfiru ñëpp. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ahlu sunna loolu du seen doxalin. Même boo demee ci al Ifrayni rahmatullahi alayhi ci téere tafsir noonu. Léegi nag li ñu toon tey mooy ñun duñ ay chia, ñun sufiyanke yi duñ ay chia, ñun ay sunnit lañ. Ahlu sunna dëppoo nañ ci ne sufiyanke yi ay sunnit ci catégorie ahlu sunna lañ bokk, comme ni ko Ibn Taymiya reconnaître ci Majmu' al Fatawa, comme ni ko Shaatibi waxee ci al Muwafaqat fi usul sharia, comme ni ko al Baghdadi waxee ci al Farq bayna al Firaq, comme ni ko al Isfirayni waxee ci at Tafsir, wax ne sufiyanke yi ab catégorie lañ ci biir ahlu sunna jamaa. Alors léegi kon ak yeneen muy al Ashaira, al Maturidiya ak ñi nga xam ne ñooy fudala ul Xanabila, sufiyanke yi ca biir ahlu sunna gii takfiruñ al chia bi sifatin mutlaqa, waaye nag duñ ay chia. Léegi nag Mor Kebe ak Omar Diallo ñoom liñ bëgg a wax mooy comme ñi ay chiite lañ rek, kon guerre bi dox ci digganteem ak États-Unis, ku ci moom sax wax na ko, day wax ne Amérique bu dóoree bombe mu dal ci Iran damay kontaan, Iran bu dóoree bombe mu dal ci Amérique damay kontaan. Mais loolu ab taxawaay yow wuute nga ak ñoom ci wàllu gëm-gëm, ndax dañoo war a xam ne yow comme yow Yàlla dogal na amoo ak njàmbaarte mën a jàmmaarloo, amoo ak njàmbaarte mën a jël ngàndaay jàmmaarloo. Wax dëgg Yàlla nag ka am njàmbaarte, wax dëgg ka am njàmbaarte googu nag xanaa nga war koo bàyyi, koo xam ne li muy défendre yow sa intérêt ci, koo xam ne malgré ni bokkoo leen pas-pas, waaye la muy xeex sa intérêt ci, mooy la muy xeex bu daanalee état Israël yow sa intérêt ci, ndax moo di nga noppalu.
Ci coono yi metti, souffrance métti bi nga xam ne yaa ngi koy dund depuis ay jamono, say mbokk julli ñi rek, yow mënu nit di la defal ngay teg fiiraate. Léegi nag dama tontu bi day jëm ci lii Mor Kébé wax ak Omar Diallo, wax ni ñii aw nit lañ woo xam ni, Mor Kébé sax moo wax loolu, wax ni ñii aw nit lañ woo xam ne la ñu bëgg dëgg-dëgg buñ ko amoon, may wax ne la ñu bëgg dëgg-dëgg buñ ko amoon, maanaam ñun ahlu sunna sufiyanke yi, xam nga ñoom bu ñuy wax nag ñaar ya, Mor Kébé moom daa muus, moom bi wax fi ne ci chia yi day jël sufiyanke considéré la ci sunna. Boo waxee ñu ne la ahlu sunna bi sifati, yaani bi sifati al umum ak bi sifati al xusuus, ala al umum aw ala al xusuus. Taqsim boobu nag ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Islam Taymiya, waaye lu jiitu Cheikh Islam Taymiya xamee sut woon taqsim boobu. Loolu jar a bàyyi xel la. Maanaam taqsim boobu borom xam daan nañ am nu ñuy waxee, waaye taqsim bii nag moom loolu moom lu jiitu Cheikh Islam Taymiya xamee su ko. Waaye dama bëgg wax ni bu fekkee da ngaa bëgg a wax ni léegi li la war permettre nga mën a dal ci achia ci Iran ba léegi doo leen ñaanal, doo def nangam, di taxaw mel ni kuy def muaarada ak lii nga xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex ak Israël, da nga koo layoo ci ne ñoom ci seen doctrine mooy dañoo am na chia, am nañ jaar-jaar bu maanaam ar-rafida mooy ña bon, ña gën a bon ci chia yi nag laa wax, am nañ jaar-jaar bu ñaaw ci taarix, te loolu leen rek exemple la ci la xewoon ca complot ba nga xam ne moom la Sirajuddin Tuusi defoon ak kee nga xam ne mooy Ibn al-Alqami ak ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit, rey ñu bari ci ay jullit ak yeneen ak yeneen ci ay toj-toj yoo xam ne boo lii de kutubul firaq wala adiyaan na ko fekk. Waaye dama bëgg a leeral ci ne wala xaaral mbokk yi ma ñëw lii ma def ko deuxième partie bu soobee suñu borom azza wa jalla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa mbokk yi ñu ñëw àggale deuxième partie bi. Oustaz Mor Kébé ak oustaz Omar Diallo ci nii ñuy waxee ci manipuler yi nga xam ne moom la ñuy dox, rawatina Mor Kébé moom. Maanaam Mor Kébé moom li mu bëgg a gëmloo nit ñi mooy Iran dañoo am doctrine boo xam ne bu ñu ko saxalee kenn du mucc. Omar Diallo ñëw it yokk ci xar mi karaw naan Xumayni dafa yoroon benn sawra boo xam ne man nag wax li ñu wax leer na, ñun duñ ay chia, man duma chiite. Xëy na koo xam-xam ne du chia, ñun duñ ay chia, waaye dañ ne Iran la ñu àndal, ñun duñ ay chiite, waaye ñoo ngi ci ginnaaw Iran, loolu leer na. Léegi nag ñoom doctrine bi mu bëgg a wax daal mooy bu jàllee daal, waaye boobaa kenn du mucc. Foofu nag damay njëkk a leer ci ne gars yi dañoo am stratégie bi ñuy doxee. Stratégie bi ñuy doxee mooy bu ñuy wax ci chia yi, bëgg sufiyanke yi ñëw ànd ak ñoom, ñu mu doon ñaanam sufiyanke yi ànd ak ñoom, ñoom ñi askaro ci daawa salafiyya al muasira contre chia, dañuy considérer ñun sufiyanke yi dañuy considérer comme ay sunnite. Boo waxee, boo leen laajee waaw loolu ndax du contradictoire, barki démb yéen a génn ñun ay nit ci bidaa lañ, ñun ay mubtadi lañ, tey ngeen contre ngi sunna ci jàmm jàkkaaroo ngeen jàkkaaroo ak chia, dañ laa ne ahli sunna ñaar la, ahli sunna bi sifatil am ak bi sifatil xusuus. Loolu taqsim boobu laa la wax ne la xamee su ko woon lu jiitu Cheikh Islam Taymiya ci taabir bi ñu koy taabiree. Xamoon nañ nag lu xaw a mel noonu, waaye nii ñu koy taabiree moom xamee su ko woon. Tayib, léegi nag Mor Kébé waxaat na ci beneen extrait wax ne waaw Iran liñ fi rey ci ay jullit nangam ak nangam. Léegi nag tontu bi daa jëm ci ne maanaam dañoo bëgg a leeral ni bépp catastrophe d'assassinat bu chiite mas a def ci taarixul islam, maanaam yéen yow Mor Kébé du ma généraliser nag ndax ñëpp bokkuñ, waaye seen manhaj bi, seen doctrine bii ak ña ko gàddu, ña ko jiite, def nañ lu ko gën a garaw fuuf. Même li ngay wax ne achiatu rafida bu ñu amee possibilité boobu noonu ci monde bi, loolu la ñuy imposer. Yow même loola, même wax jooj noonu yéen moom ngeen wax moo nekk ci téere yi, maanaam da ngeen ko wax daal di koy jëfe. Loolu nag des na ci cité, xam naa dana am troisième partie, am quatrième partie, am cinquième partie bu soobee suñu borom, ndax manipulation yi daa war dakk. Mor Kébé, yéen ci seen jëmm yéen a bind ci seen téere wax ne jot na ñu bocc ci ngànnaay dem xeex, jot nañu jëfandikoo ngànnaay, jot nañu bàyyi wax ji, bàyyi théorie ji, bàyyi rad ji, bind yi, jëfandikoo ngànnaay dem attaquer al ashaira, sufiyaan yi ak ashaira yi. Lii dana ci cité ñaar ki ci cité yàgg nañ ko cité, te mooy Cheikh Abdullahi Ghunayman. Ghunayman kenn la ci seen sëriñ, kenn la ci sëriñ adiya salafiya, di bindkat, bind na ay téere yu bari. Ci téere bi tudd Sharxu Kitaabu Tawxid, Kitaabu Tawxid Sahih Buxaari la doon sarx ba àgg ci page 21 ca volume 1, day wax ne haada, xoolal nii la ko waxee, texte baa ngi nii: haada wala budda minimati wala budda li ulamaai al islam warasati rasul sallallahu alayhi wa sallam من مقاومة هذه التيارات الجارفة على حسب ما تقتضيه الحال من مناظرات أو بالتأليف وبيان الحق بالبراهين العقلية والنقلية، وقد يصل الأمر أحيانا إلى شهر السلاح. Cheikh Unayman nee na ñii fekk texte bi dana wax lu ko ji dana wax, xam nga texte bi la ca kaw dana wax ni achaira yi dañoo gis ne ñoo ëpp ci monde bi, maanaam monde musulman bi 98% actuellement ay achaira lañ, ay achaira lañ. Borom lislaam ñi ci ëpp ay achaira lañ, dama ci shafiiya, dama ci maliki, ci xanabila. Loolu nag moo tax suñu tey jii ñi ëpp ci moom sax nekk ay achaira. Achaira yooyu rek su fekk yaa nga ci biir. Mu ne nag léegi comme ñun Cheikh Unayman mooy wax di kilifa gu mag ci daawa salafiya ci téeréem bi tudd Sharhu Kitab Tawhid volume 1 page 26 lu ci yenn tabu yi moo wax ni comme munadara nañ ak ñoom, léegi nag war nañoo weesu level boobu muy maanaam bataille psychologique ak bataille spirituelle, maanaam xam-xam, xeex ak ñoom ci wàllu xam-xam. Léegi nag daa war ñu jël ngànnaay nag songu leen. Waaye léegi yow koo xam ne yow sa doctrine daa wax lii nga ñëw di wax, bu fekkee ne la ngay wax ci Khomeini noonu la ak la ngay wax ci régime mu Iran bi noonu la, kon kay si say noof rek, maanaam yéen ñaar ñëpp kon ku ñu jekku ñun tey ñu dee. Yow yaa wax ne yow yaa wax ci sa manhaj boo ñu jekkoo tey ñu dee. Boo amee kuy wax mbirum jël gànnaay ngir songu ña nga wuuteel ci wàllu pas-pas, ndax léegi gis nga ni munazara bi rek, discussion bi, discuter ak débat yeeg bind yeeg radd yi, loolu doy wax dëgg yàlla ko. Loolu mooy rabat ni bidaiha fan sallat. Tayib, ñaareel bi mooy Cheikh Ali ibn Sinan di nekkoon ab jàngalekat ci université Madinat Munawwara, ca Almajmuu al Mufid dafa wax ni ayyuha almuslimun, tim ma ñu texte bi, waaye texte bi nii la tëddu, wala dama koy toxal maana bi xëy na bu kii tim ma texte bi, waaye boo ca àggee day wax ni ayyuha almuslimun laa yanfau islaamukum illa ida aclamtum al arba alshawaa yani ala turuqi suufiya qabla an tuclina alxarba ala yani ala alyahudi wa nasara aw kama qaal. Maam texte bi maanaa bi li wax mooy yéen jullit ñi li fekk jëloo leen gànnaay, li fekk jëlee leen armée attaqué sufiyanke yi, jël leen faagagal leen, doog a jublu ci nasaraan si yahud yi, seen islam du am njëriñ. Docteur Ali ibn Sinan moo wax lii ci livre bi tudd al Majmuu al Mufid bi kitaab tawxid, di jàngalekat. Waaye yow nga wax lii ba pare moo la lii mooy yi nga xam ne da ngeen koy wax ak banaat des na. Ñetteel bi mooy nga dem ci taarixu Najd bu Ibn Ghannaam, l'imam Xuseyn Ibn Ghannaam, nga xam ne taarix la boo xam ne maanaam kii ko bind day nettali biographie révolution Muhammad ibn Abdul Wahab ak ña mu àndaloon, thawra jihaadiya, thawra daawiya jihaadiya boobu ñu kii woon. Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi la mu songu ci ay jullit faat leen ginnaaw ba ko suñu borom dénkee kattan kenn xamul nu mu toll. Bu ñu wax rek ñaan dañoo bañ ma xam déet bañuñ ko, man dama naan rahmatullah yàlla na ko yàlla yërëm, li mu tuur ci ay daret, li mu faat bokk na ci catastrophe yi gën a rëy ci lislaam. Loolu jar a bàyyi xel la, te loolu nag Muhammad Abdul Wahab du ko mujjee rek, njëkkeewu ko de, kooku Barbahari moo ko njëkke. Loolu jar a bàyyi xel la. Nañ dellu ci taarixu Najd, buñ ca àggee ca page 100, ca page 103, mi ngi nettali ne Muhammad ibn Abdul Wahab armée bi nga xam ne mooy al muslimuun, ñoom bañ na sax maanaam ci seen téere yi ñu ci bëree bëri, téere taarix yi lu ci bëree bëri bu ñu nee al muslimuun jàppal ne ñañ bëgg wax al muslimuun mooy ña gëm doctrine Muhammad Wahab ak gëm ak compréhension ak interprétation nam déggee dina, maanaam ñoo ko topp, ñoom al muslimuun. Moo tax ci yenn téere yi boo wax taarixu Najd wala ci yeneen téere da nga gis ñoom bu ñuy taarix dañ naan bi jullit ñi dajeeg bi ñu xeex bi jullit ñi ñëwee nangam, lim jublu jullit ñi mooy ña toppoon Muhammad Abdul Wahab te gëm ko. Waaye léegi ñoo wute woon ak moom ci wàllu manhaj nag, te la shakka ni masala yi bëri da caa juunu, da caa juwee ko ahlu jamaa. Waaye ci page 103 xoolal kii nga xam ne mooy Ousmane ibn Muammar, ñu fekk ko fi muy jullee daal di koy faat. Armée Muhammad Abdul Wahab ak armée ba mu àndal ñu ànd daal di ñëw fekk ko. Moo tax mu ne fa lamma taxaqaqa ahlul islam dalika taahada ala qatlihi nafarun minhum Hamd ibn Rashid wa Ibrahim ibn Zayd, falamma inqadat salatu aljumcati qataluhu fi masallahu bilmasjid fi rajab 1163. Fekk nit ci biir julli ajjuma ak ñam doon julli, mu julli pare nga daal di koy faat ngir na daa wuute ak yow doctrine. Kan moo ko def?
Muhammad ibn Abdul Wahhab ak armée ñoom doon àndaloon ñoom fekk yéen a ko def, maanaam yéen a ko def. Buñ dellu ci taarix sëñ bi, maanaam dana doy waar de. Jàpp naa ne li gën mooy nga ni miig tee sa làmmiñ woow yii, nit ñi tee sa làmmiñ ca tàllal sa loxo yooyu di ñaan sa borom bi tabaaraka wa taala Iran am ndam ci kaw Israël ak États-Unis. Bu pare nag lu ñuy lijjanti ñu doog koo lijjanti, ñu doog ko lijjanti mbirum pas-pas. Ñun duñu ay chiite. Chia yi ci taarix def nañu ay catastrophe d'assassinat, kenn xamul nu mu toll, waaye yéen yi ngeen def moom moo raw moom. Budul nag complexe bi doxoon diggante Sirajuddin Tuusi ak Ibn al-Alqami yi defaat yépp def ngeen ko gën a rëy. Loolu jar a bàyyi xel la. Songu ab dëkk, ña fa nekk nga faat leen, gental dëkk ba, jàpp jigéen ña, jël liir def leen. Kan moo ko def? Muhammad Abdul Wahhab ak ñi mu àndal ñoo ko def. Loolu boo ko wéggee mi ngi ci téere yi nii, leer nañ, mi ngi ci téere yi. Boo demee ci taarixu Najd ci page 106, bu dee ci yéen tabu yi ba tey mi ngi nettali waa Xuraymila na ngeen leen def, fekk fa ñu fa bëri ñoo xam ne ay jullit lañ, ngeen attaqué ñenn ñi daan ne ñii dañoo tubbi ngir ne dañoo wute seen dëkk, ngeen leen faat. Maanaam yii lenn lañ ci jukki, waaye ku dem ci taarixu Najd bu Ibnu Ghannaam ak Ibn Bashir, taarix Ibn Bashir ak lenn ci ad-Duraru Saniya fi al-Ajwibati Najdiya, da nga ci fekk ay toj-toj yoo xam ne sëñ bi kenn mënu ko nettali. Nga ne ko miig denc ko pare dem di taxaw naan kii bu amee doole ñun ñëpp lay boole faagaagal, kon ni ngeen ko moytu. Te yow ci sa jëmm yaa def ci monde bi ba yaa def ba pare bind. Te li ci gën a metti mooy yii yëpp yaa ko bind. Ibnu Ghannaam, Ibnu Bishr, yenn yi sax ci jëmmam Muhammad Abdul Wahab moo joxe ndigal ñi bind taarix bi. Maanaam def li nga def ba pare jàpp ay jullit di faat di rey ngir ne dañoo wut ak yow mën xëj, te ñoom te ñenn ñi bi nga leen faat yaa ngi leen fekk ñuy julli, nga xam ne ñii ay musulman lañ, nga faat leen ngir da ngaa wut ak ñoom doctrine, ñëw ne kon kee bu amee doole ñu demee pare. Loolu laa chaque ak yabaate la sëñ bi. Li gënoon mooy nopp, li gënoon mooy noppi. Bu ngeen noppiwul danañ génn li nekk ci way ndare yi wala boog ci waxande yi. Ba ca des mooy nga dellu ci kii dafa yàgg jamono yi al imaamul Barbahari ci 300, 324, 320, 324, seen sëriñ ba Barbahari la na def ñama àndaloon yéen a daan fekk bi ngeen demee ba am doole nekk. Li may wax nii nag mi ngi ci téere taarix yi. Li may wax nii boo demee ci Alkaamil fi taarix bu Ibn al Athir nettal na ko, Ibn al Athir nettal na ko ci Alkaamil fi taarix. Lan ngeen daan def? Barbahari ñam daan àndal, Barbahari mi nga xam ne jamono ji yéen a ngi jël ab téeréem di ko saraa. Docteur sunu baay Mouhamed Ahmad Lo mi ngi saraa téere bi ci sak àllarba xaw ma téere boobu ngeen di jàng di ko jàngalee pas-pas. Barbahari moom yi noonu ñam àndaloon ci 324 hijriyan, ci atum 320 ak lu teg, ba ngeen dee ba am doole li ngeen daan def Shafiiya yi, dem leen ci Alcapital Ibn Athir ca volume 7, xawaadisu Baghdad. La ngeen daan def Shafii yi, Shafii bu leen romb ngeen duma ko, jàpp di faat, jàpp di duma boog di dóor, def violence bi kenn xamul, ba buur ba jële kii ngeen gaa yi daal di teqali ko. Barbahari rahimahullah ca la laqatum ginnaaw bi mu daal di faatu, rahmatullahi alayhi. Ku def loolu bi ngeen dee ba am doole, maanaam bu ñu xoolee ci taarix, saa bu ngeen demee ba am doole da ngeen def catastrophe d'assassinat. Loolu wax dëgg Yàlla lu jar day waar. Beneen bi mooy bi ci mujj ci sunu parti bi, bi ci mujj mooy dee ta ñëwaat ci yeneen ak yeneen yii lañ tànn. Ba ci mujj mooy demal ci 400 hijriyan, ja di 443, 45 jàpp jëm kaw. Lii may wax nii nag Ibn Asakir nettal na ko ci Tabyinu Kadhibil Muftari, ci décret bi nga ak Xushayri nettal na ko, ni ko noonu Ibn Kathir nettal na ko bi dabt. Maa xamut may teelutal xaw ma 443 xam na 50 diggante yooyu la. Après nag la ngeen fardu woon indi woon ko Bagdad ne force da ngeen gëm lu nit ñi de force dañuy gëm ne arrahmanu ala arshi stawa ci maana bi nga ko gëmee. Nit ñi daal di lànk, ngeen daal di taal guerre boobu. Xanaabila yi nekkoon Bagdad ñoom ak yéen yi la bokk pas-pas, maanaam même mën hëj bi la rek. Ñi mooy ñi ahlu sunna tuddee ay xasawiya ak al-zahiriya wala al mujassima ñenn ñi. Ibnu Kathir dina kër la fa faatu ci ay nit kenn xamul nu mu toll, da ngeen fa faat ci ay bakkan ci benn masala, arrahmanu ala arshi stawa. Loolu Ibnu Asakir nettal na ko. Ko def loolu yéen ba kañ ko def? Ba nga demee ba jàpp ne am nga doole. Waaye léegi yow mi def loolu nag ci taarix, ñi xam la ci taarix, nga bind ko, jëf ko ba pare nag wax ko comme ni ko docteur, ni ko Cheikh Unaymaan waxee. Loolu yaakaar naa ak fonto jaam ñi la dal ak yebaate. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waxuguñ nag ci Iran, waxuguñ nag ci Khomeini. Ñun li ñuy wax mooy Iran actuellement, ñun ahli sunna jamaa ñi ngi ci ginnaaw. Tekkiwul nag, bu tekkiwul nag dañuy défendre chia ci liñ mës a def, déedéet, waaye dañ ne lépp luñ mës a def ahlu sunna def asaka ja, def ngeen lu ko raw ci wàllu faat ña ngeen wuteel. Loolu lu jar a bàyyi xel la, yéen ko def. Kon xam naa deuxième partie bi, beneen partie bi dañuy ñëw ci pas-pas, te beneen mooy yéen ni ngeen interprété li ngeen tuddee alwala wal bara, pas-pasu alwala wal bara, ni ngeen ko interprété fi mu ne. Loolu problème la fi mu ne. Maanaam yéen ni ngeen déggee alwala wal bara bi ngeen ko appliqué ci sufiyanke yi moo gën a rëy fuuf, maanaam la ciy judd ci ay conséquences mooy gën a dangereux fuuf la xewoon la Nasiruddin, la Cheikh Sirajuddin defoon ak Ibn Alqami, complot ko ñi du julli dem xeex julli. Ànd ak ni achiatu rafida, maanaam ñi chia yi ay délégué lañ, bokkuñu. Am na ñoo xam ne mu ko waxee léegi, am na ñoo xam ne duñu saaga benn saxaaba, waaye li leen def chia mooy dañoo gëm ne Ali bi Talib moo gën ci saxaaba yi. Loolu dañ caa wuuteeg ahli sunnati wal jamaa, loolu dañ caa wuuteeg ahli sunna jamaa, waaye duñu saaga saxaaba. Am ñoo xam ne dañuy saaga saxaaba, ñooñu kenn defandoro, ñoo yées ñëpp moom. Wa ma sabba saxaabata gayru kalbin aquurin min sifaati almajdi xaali walam yaxmil li ali lbayti wuddan li anna alkalba min ali lmalal. Shaar waxi foofu lañ nekk. Dinañ ñu ci troisième partie bu soobee suñu Borom bi azza wa jal.